Dafa bokkoon ci sëtu Cheikh Al Hadj Malick yi, nekk doomu Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Am particularité am nag, ndax ñoom ñëpp koo ci jël rek, boo ko fekkee ci domaine am, xam ni Yàlla may na ko. Moom nag domaine yi mu boole woon dafa bari ci xam-xamam. Man sax tuuti naa ci wax ko, waaye ku ko dégg xam ni kii boroom xam-xam la. Waaw, loo bañ bañ jant bu ne dàng nga xam ni jant a ngi. Serigne Mansour loolu la ko Yàlla defaloon. Waaye moddu tabeem, moddu joxeem, toogoon fi mu toog itam bi Yàlla dogalee mu toog ci xilaafa gi, mate ko sëkk ba Yàlla dogal mu dem. Yàlla na Yàlla wuutuñu ci fayal ñu ko.
Amiin yaa rabbi.
Te Yàlla yokk leeram ci barke yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Mu nekkoon koo xam ni am naa anecdote yu bare yu ma ci mën fàttaliku, yu baree bare, mais benn rek laa ciy wax. Mooy dama toog benn bis, sama mag bu jigéen woo ma ni ma Sëñ Mansour nee na nga wuy si ko suba teel à 7 heures xaw ma 8 heures na la fekk Tiwaawan. Xam nga heure boobu teel na. Te baatu kilifa bu xasee ba jóg te muy sa kilifa wuutu fi sa ay wayjur, wuutu fi sa maam, loo mën a def rek boo dee boo doon raam sax di nga dem. Waaye Yàlla dimbale na ma keroog dama mujj a veillé ni naa dem rek, su ma dellu seen nelaw du weesu ci kàttanu suñu borom. Mais waxtu bi mu ma waxoon daal fexe naa ba mu fekk ma fa, alhamdulilah. Bi ma ñëwee maa ngi fekk ki ma booleeloon Touré taxaw ci bunt bi di ma xaar. Ma agsee rek la ub daw ndeysaan ni ma ah sëñ Habib agsi nga? Ma ni ko waaw. Mun ma sëñ bi de mi ngi doon laaj foo toll. Ma ni ko agsi naa ndeysaan. Ñu ànd dugg. Bi ñu duggee ñu ngi fekk ay nit ñu mu nekkal, mu nuyonteeg man ni nañ ma yóbbu ci salle bi foofu ma toog xaar ko, wala ci néegu biiram sax laa wax. Ma di fa toog di fa toog di fa toog di fa toog xanaa ba tisbaar jot na sax de. Mu julli ba pare, ñu julli mu woo ma nag ni ma kaay ma ñëw, mu am lu mu waxanteeg man ni ma gént daf ñu boole, lii maa la ko war a jox pour nga def ko, boo demee defal lii defal lii defal lii defal lii. Kooku moo doon Sëriñ Mansour ci lu nit mën a nettali, waaye li ci biir a ëpp. Kon yal nañu ko Yàlla fayal.
Amiin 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 yaa rabbi incha Allah.
Ah, mu wax wax joo xamante ni bii ci jamono bi itam, gis nga liberté d'expression bi ñuy wax, tubaab yi ñoo ñu ko andil. Maa ngi wax nag fi mu nekk nii en tant que musulman, ndax itam ñun suñu référence du kenn ku dul sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku ko gënoon a xam jamono amul, ku ko gënoon a maandu juddoogul ci kaw suuf te dootu fi juddu, ku ko gën a jege boroomam amul te dootul am.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bi mu ñëwee Yàlla daf ko jox benn soi-disant lettre te mooy alquran. Mu andi ko, yemul ci andi ko, mu ne nañ ko jàng penc mi yëpp dégg ko. Tubaab yi sax wax nañu ni lu nit am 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 liberté d'expression war nga bàyyi xel ni fa nga yem am na ñeneen ñu fa commencé nag jëm kaw ñoom.
Wallaay wallaay.
Loolu ku ko bàyyi xel ci ñaar yooyu, doo tooñ, doo wax loo warul wax, doo saaga jàmbur ci réseaux sociaux yi, doo saaga wayjuru jàmbur, doo tooñ sa moroomum jullit ak ku dul jullit sax, waxantuma la ak jullit bi.
Déedéet.
Ndax saa bu nit saagaa wayjuram, saa bu nit saagaa wayjuru jàmbur, yonent bi nee na saaga woo wayjuru waa ji de, sa wayjur wi la meññ yow moom nga daggal saaga.
Mara day tali.
C'est la vérité. Ndax nit dafa war a àgg sax ci nite foo xam ni war a mën a bañ di saaga.
Tout à fait.
Wax dëgg Yàlla doomu aadama war na ëppale boppam saaga. Nit matul nag, mais bu mu yegg ci saaga. Réew mu ñuy wax ni démocratie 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 bi dem naa dem a dem nag ba léegi mënatuñu ko téye. Moo tax Senghor daan wax li mu daan wax, daan na tooñ Ablaye Wade ci wàllu woowu, waaye démocratie bii ma gis nii.
Ko bopp bu antanul kaaxoo nu muy antane réew.
Mu ngi noonu. Kon démocratie bii ñu am ci Sénégal moom trop c'est trop. Lu la neex wax, saaga gor ji, tuumaal gor, waxal ko lu mu deful, nekk ci réseaux sociaux yi di weer ay gor. Te yow la nga bàyyi sa kër.
Moo pire.
Pire que ça nga bàyyi ci sa biir famille te waxoo ko.
Wallaay si.
Pire que ça mi ngi bàyyi, mi yaa ngi ko bàyyi ci sa biir kër.
Wallaay si.
Te waxoo ko.
Te waxoo ko.
Ku nekk am nga lu la doy mbubb ak tubéy.
Wallaay dëgg la.
Nit ki dafa war a toppatoo ayib bi boppam. Bu ko xoolee, bu xoolee boppam ci kaw ba ci suuf, billaahi dootul tal yàq deru keneen.
Wallaay dëgg Dëgg la si.
Te gis nga làmmiñ, dañu wax ni El Badou, paaka bu jamee nit mu bët nàcc, mën na cicatriser wu au fur et à mesure, au fil du temps mën na dem ba cicatriser wu. Mais làmmiñ bu xasee ba génn, lu ci génn rek bal la.
Est-ce que
Nit bala nga ni reyuma nit, bàyyil ba ngeen dem yowmal xiyaamati, ndax am na loo xam ni ku ko wax gor rey nga ko.
Wallaay dëgg la.
Fu mu génnee ci mbedd mi ñu di ko xool di ko seetaan.
Wallaay dëgg la.
Kon may ñaan ñi nga xam ni xëy na loolu la ñu def métier, ndaw métier mu soof, métier mu bon a bon a bon.
Bu bon kay.
Te bala ñu ci xam dara, yonent bi alayhi salaatu wassalaam, El Badou, dafa wax ni yowmal qiyaamati da ngay gis ku ñëw, ñu peser ay jëfam, macha Allah, fees dell ak yiw, ba ñu war ko bàyyi mu dem àjjana, nga gis ku doo doxe gannaaw ñëw poñe ko ni sama borom, kii bu mu demee noonu, lu mu mës a dégg moo ma ko wax ci lu naqari te baalu ma ko ko, sama der bi la nekkoon suba ngoon.
Est-ce que
Yàlla ni aha, ñu ni waaw, te moo ko gën a xam kat.
Est-ce que
Ñu indiwaat balance yi teg, di peser waat, di peser waat, di peser waat, ñu dem a dem a dem ba la mu amoon ci yiw jeex takk.
Ndax wax ju bon.
Ndax wax ju ñaaw ak deru gor yu mu tëdd di ko wax.
Est-ce que
Ñu ne kii kon ce n'est plus la peine, directement safara. Kan moo bëgg a dem safara ci ñun?
Kenn, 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 kenn.
Kon nañu yenente jàmm te bàyyi waxante yu ñaaw yi.
Amiin si wallaay si, jërëjëf si.
Voilà. Donc liberté d'expression
Ne veut pas dire ce qu'on veut.
déedéet, parce que bu dul loolu àdduna tukki, lu la neex wax.
Déedéet.
Mais loolu dootul liberté d'expression. Léegi loolu à la limite ndof la. Ndof rek laa ko mën qualifier man.
Dëgg la si.
Waaye te tooñ baaxul.
Dëgg la si.
Nañu xam kenn ku nekk fi sa liberté yem, nga yem fa.
Wallaay. Jërëjëf si Malick, ñoo ngi soog a nag dugg ci émission bi de si sëriñ bi. Xam naa ni koor gi jàpp na la waaye ñoo émission bi moom ñoo ngi ciy soog a dugg.
Ah waaw, moom de. Waaw, bismillah.